Pourtant moo la ko wax. Diomaye nee na la pourquoi yenn ay candidats, yenn samay ministre ñëw di wax Sonko 2029.
Waaw, foofu la ñuy duggaale ci personnification bi, ci mbirum personnification boobu. Moom nee na depuis bi ñu dooree mbir ya ba xëy na fi ñu agsi fii, ku si mel ni ki di Sonko musul bëgg mbirum personnification, musul sax bëgg ñu koy wax ay guide de la révolution wala nuñ ko mënti wooyee, loo xam te ne lii day daal di aakimoo la ñuy daal di gëm di ko daal di doxal. Démb boo ko déggee kàddu yooyu, ndax jàppoo ne donc sortie bi nga xam te ne moom la Ousmane Sonko defoon ne dafay accepter ne liñ koy wooyee di guide de la révolution, de moom dafa xaw a daal am touché ki nga xam ne le président Bassirou.
Mais Bassirou, moom foog na ne tey
Boole ca nag ca la muy revendiquer moom également ne maa def lii, maa def lee.
Bassirou dafa bëgg sénégalais bàkk ko. Bàkkuñu ko. Raison pour laquelle moo tax nga dégg Aminata Touré di ko bàkk. Diomaye li mu bëgg ci sénégalais yi te defaluñ ko ko, loolu la ko Aminata Touré defal par rapport ak ci wàllum personnification. Pourtant xoolal, yóbbu ko foofu. Fi muy wax par mbirum personnification boobu, moo ngi doon wax pourquoi ci benn nit la ñu war a taxaw. Ñu dellu ginnaaw. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pourquoi mu nekk président de la République du Sénégal ou pourquoi mu nekk candidat?
Wala nuñ ko defee candidat.
Waaw, fa lay jëm. Di ko andil ko benn benn. Diomaye, est-ce que parti bi ñoo daje ñu ne ko yaay candidat bi? Non, non.
Sax waaw koy amuñ sax jot a daje.
Li fal Diomaye ab vidéo la. Vidéo boobu, personne bi nga xam ne mooy wax ne mooy tax ñu nekk ci parti bi, moo ko def, Ousmane Sonko. Et heureusement ba vidéo boobu bu ñu sañoon ñu supprimer ko fépp, mais ba tey am na benn benn vidéo bu fi des.
Ok, waaw.
Personnification bi mu bañ, Ousmane moo tax, Ousmane moo ko tànn ci ab vidéo. Beneen.
Ne choix bii ma def.
Beneen. Au-delà ci choix bi, Babacar Ndiaye député. Moom laa dégg muy wax ne moom ak Diomaye ñoo nekk ca kaso ba.
Benn cellule.
Mu ne moom amoon na ca lu ca kenn amul. Parce que heure bu Bassirou Diomaye amee visite ba ñëw, dafay ñëw jàkkaarloo mu nekk Sonko man la tànn. Babacar Ndiaye ko wax. Day ñëw ne ko Sonko man la tànn. Foofu personnification bi ñëw na. Ousmane mi bañ ñuy tudd. Beneen. Mais bi ñu génnee kaso, lu muy bañ? Parti bi ñu yemale ko ca Ousmane. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que bi mu génnee dem na këram? Kër kan la jubali? Kër Ousmane Sonko. Parce que fi mu jaar yoonu kër Ousmane Sonko la. Le fait que maanaam personne bi muy bañ ñuy wax. Mais personne boobu tey këram la jubali woon. Beneen Diomaye, foog aussi ngeen xamal ko leen. Mooy affiche am rek ak projet bi taxul mu fal. Diomaye bu ñu defoon ci affiche bi Bassirou Diomaye dong, def ci projet bi taxul mu falu. Bassirou Diomaye aussi foog ñu xamalaat ko leneen. Bu ñu defoon affiche bi rek def ci passif taxul mu falu. Dañoo def Diomaye, def Ousmane Sonko. Gars yi ne promotion, promotion.
Def ci sax kii ba Diomaye Sonko.
Waaw, def promotion, promotion. Ñu ne votel. Ñu ne votel. Votel benn candidat am ñaari président. Lu tax taxawul woon ne votel benn candidat? Votel benn candidat am benn président, waxu ko woon. Te personnification bi muy bañ, mooy Diomaye na xam ne histoire am ak langum politique tey lu mu ci mën a am du ci dayoom. Parce que turam la ñu booleeg benn tur. Tur boobu Ousmane Sonko la. L'histoire politique gu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buñ ci génne woon Ousmane Sonko du yegg si fi mu toll nii. Mais pourquoi nga ba ñëpp tuddee ko doom? Pourquoi nga ba ñëpp tuddee yaayam doom?
Ok, waaw.
Ah. Pourtant bëri ngay mbokk de. Te beneen. Est-ce que moom rek a baatari ji woon campagne?
Déedéet.
Dafa jaar ni Ousmane jaar. Ne Pourquoi Bassirou Diomaye Diakhar Faye 10 jours mu am li nga xam ne moo di 54%?
jaar ne.
Parce que am na turu Ousmane Sonko. Parce que sénégalais seen garantie pour que ñu voté loon Diomaye, Sonko la.
C'est-à-dire bu ma ko gisoon de, dinaa ko wax leen. Dinaa ne ko sa carrière politique.
Waaw.
Au-delà nga ne yaa defar lépp, turu Sonko bu laalewuloon dara sa carrière doo dem. Dañu ne lu nit am, suñu borom da koy jaarale si Ci loxoy kenn.
ci loxoy kenn.
Moom tey avenir politique am wala carrière am, lépp lu mu am, parce que da ko jaaree si Ousmane Sonko. Parce que nag Bassirou, foog aussi ñu koy rappeler ah. Man Jomaay jàkk man rek taxul ma fal ko. Wala ma dem suñu waa kër.
Ok.
Jomaay ne moom dafa jaar impôt domaine, taxul woon sénégalais fal ko. Jomaay da ngaa amoon lijaasa nangam ak nangam, taxul ñu fal la. Yaa teg cellule ak nangam ak nangam fii, parti yu bari teg nañ fii cellule, kenn taxul ñu fal leen. Jomaay yow rek dégg séeréer wala yaa am ñaari soxna yor sa bale, taxul ñu fal la. Bu ñu demee rek ba nga nekk président, bu weesoo suñu boroom ak sénégalais, parce que am na benn nit koo xam ne moo dox ci digg bi, te kooku nag kenn la, il se nomme Ousmane Sonko. Personne bi muy bañ ñu mbir mi ñu personnifié ko, jëmm jooju moo tax. Waaye léegi moom li muy bañ mbirum personnification. Waaye léegi bu weesoo loolu, Pastef lu ñu wax, Ousmane lu mu jiite parti bi di Dañoo dégg, da ngaa dégg coalition Aptu Sonko?
Pastef. Non, Aptu rek la ñu wax.
Waaw kay, da ngaa dégg Pastef Sonko?
Non.
Mais xanaa Waaw, lu ñuy wax Pastef les Dañoo wax Pastef Sonko?
les patriotes. patriotes. Non.
Bu ñu ñëwee ci coalition Diomaye, lu ñuy wax?
Coalition Diomaye président.
Coalition Diomaye président.
Waaw.
Booy war personnification boobu muy wax, fan la ne? Ban noo moo fa dugg?
Ci appellation ba, turam.
Turam. Xanaa loolu mooy personnifié dëgg. Plan Diomaye pour la Sa defuñu woon plan projet bi pour Casamance?
Casamance. Non.
Pourquoi ñu dugal ci Diomaye? Xanaa ñoo ngi personnifié foofu. Personnification bi am na fa ah. Amul neel waaw dëgg la.
Waaw, ak plan Diomaye pour le Sénégal oriental.
Fa laa jëm. Lu ñu wax plan Diomaye pour le Sénégal
oriental mooy diwaanu Tamba bi ak jëm yooyu.
Waaw, léegi lu tax turam dugg fa? Moom jël na turam duggal ko ci, maanaam li muy bañ ci Ousmane, moom la ñu nekk di ko defal.
D'accord.
Mooy suba ñiy tabax seen kër rek bind ci turam, maanaam personnification bi muy bañ ne waruñu koo def ci parti bi, waruñu koo jël rek yemale ko ci benn nit.
Moomale ko kenn.
Waaye moom loolu la nekk di def. Parce que plan la boo xam ne sénégalais yépp ko moom. Defal plan boo xam ne tey projet bi moom la mënoon ngaa yem foog nga li ko waral nag, foofu la mbir bi ne.
Ok.
Foofu la mbir bi ne. Xam lan mooy problème bi? Mooy turu Ousmane fi mu yegg, lu tax turam yeggu fa?
Loolu moom.
Te xoolal, bu ñu jëloon tali yëpp tuddee ko ko.
Wala rue.
Bu ñu jëloon mbedd bu ne. Xoolal, Wakaam Jomaay, Njagañaaw Jomaay, Cees Jomaay, Mbuur Jomaay, wallaay taxul ne li nekk ci Ousmane du nekk ci moom. Foog mu nangu, foog ñu nangu leen, ñu accepté ko. Yàlla moo ko def ci moom. Léegi nag wax ji lenn la.
Waaw.
Mooy pourquoi li Ousmane am, ñoom amuñu ko? Pourquoi li Ousmane am, ñoom amuñu ko? Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Pendant les moments yi gën a difficile, Ousmane taxawaay bi mu amoon, ñoom amuñu ko. Parce que ñoom ku leen fi bawoon au moment où Ousmane ne tegum bakken moo jat, ñoom moment boobu ñoom ñoo ngi dem di wër ji doomu Macky Sall pour dialogue ak moom, waxtaan ak moom. Tey dimension Ousmane Sonko ci politique la ko waral rek lenn la, la mu waxanteeg askan wi la matale. Nekkul ci dil, nekkul ci dialogue, te bi jaree dëggal boppam da koo def. Léegi nag Yàlla moo def ne ñoom. Te loolu du xoolal problème am, mooy problème mu képp ku bañ Ousmane. Bépp politicien boo xam ne dafa fare ci kujje, li leen gën a metti mooy li Ousmane am, lu tax amuñu ko. Léegi nag ñeneen ñi mooy malgré tarbiyu na Ousmane ci impôt domaine ba ca parti bi.
Tarbiyu nga ko.
Ok.
Xam nga tey Seexul Xadim dafa am ñu ko tarbiyu. Seex Ibra boo ko gisee rek gis li nga xam ne moo di Seexul Xadim, n'est-ce pas? Ñeneen ñi nag dañoo foogoon ne bu ñu gisee Ousmane rek dañ leen war a gis. Maanaam de lépp loo xam ne war nañ koo def, ñoom foog nañu def nañu ko. Te tey fu waaj a nekk rek la waaj a war a am war nañ koo am. Léegi ñoom problème bi mooy def nañu lépp pour war a convaincre askan wi, pour war a convaincre ne ñoom ñooy diw, waaye malheureusement sénégalais yi nee nañ leen doo leen diw. Te nag li ci gën a garaaw mooy fi nga xam ne nag boo ko téewee ñëpp war laa déggal, foofay problème bi. Parce que nag xam nga dafa metti ah. Nga yor ab nguur taxul ne nit yi ànduñoo ak yow. Dafa metti nga yor ab décret, nit yi war a ñëw wutum poste te ànduñoo ak yow. Dafa metti aussi nga yor ab maanaam nga nekk président, nga teg sa coalition, nit yi ànduñoo ak yow. Li gën a doy waar mooy man maa yor lépp te fi ñu toll nii maay buum maay buum mi, mais pourquoi li ma yor lépp Nit ci wut ci ma wut ci keneen ki.
nit ñi ut si wuñ ma? Ok.
Loolu nag nañ ko laaj Yàlla, mënuma si dara wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Ah déet, lii Yàlla def si Ousmane dama cee mën dara.
D'accord.
Foog mu comprendre ne am na ñoo xam ne poste taxul nga am leen. Foog ñu comprendre ne am na ñoo xam ne man maay njiit taxul nga am leen. Foog ñu comprendre ne yaa yor caisse noire taxul nit yi ànd ak yow. Foog ñu comprendre ne yow yaa nekk chef suprême, yaa nekk gardien wu nangam lépp taxul nga am leen. Da di ay nit yoo xam ne maanaam lépp loo mënti am ci pouvoir taxul nga am leen loolu nag.
Malgré tout.
Li ne ci Ousmane mënul ne ci moom.
Malgré tout ci ay biir waxam itam mu ngi ci wax ne par rapport ak poste bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko occupé ba tey di premier ministre, ne boo gisee mu occupé ko ba tey dafa fekk ne am na la nga xam mu di la confiance du président, te bés bu ko amatul bu boobaa décret moo ko fa tegoon, décret da ko fay jëlee également. Ndax par rapport ak nii muy waxee ak xëy na ci logique bi mu nekk nii mën nañu xaar loolee ci lu yàggatul wala moment bu mënti ñëw loolu daal di amee.
Génn na wax ci coalition bi, génn na wax ci li nga xam ne moo di parti Pastef. Beneen génn bi da ciy bokk ëllëg buy wax rek.
Ñu jublu fa.
Ci loolu la ñuy jublu.
Ok.
Léegi nag foogoon mu jàllale message am.
Pour alerter, avertir.
Non, politique bi moo metti te mënatul cohabiter ak Ousmane.
Te pourtant neen il est le président le plus démocrate parce que musuñu gis président boo xam te ne am na premier ministre am ci biir gouvernement, moom ci biir mandat bi muy def mu ci utaale siège bi nga xam ne moom la président bi toog.
Waaw, moom xanaa du moom moo ko wax ne xoolal fauteuil bi yooyu déet war déet loolu contradictoire man ah.
Waaw.
Xanaa yow yaa ne ko xoolal fauteuil bi.
Ne ko jàkk bu ko lorñee.
Ne mun na xam ne sincèrement dañu doon dépanner rek moom it. Yow yaa ne ko xoolal fauteuil bi. Léegi jëmm ji ñëw di xool fauteuil bi, nga ne ko léegi lu tax ngay xool fauteuil bi, loolu neexuma. Moo tax pour wax la ne fi ñu toll nii Ousmane da koy déranger.
Waaw.
Ci politique. Mais maintenant comme bëgg nga am li nga xam ne moo di bilan. Comme bëgg nga am li nga xam ne moo di bilan. Ousmane am na lu mu diggee ak askan wi. Mais comme question de temps la aussi, no Ousmane nekk sa wet di liggéey.
Ok.
Pour ëllëg li Ousmane Sonko di liggéey yëpp nga ne yaa ko moom.
Mu ngi ko compter.
Mu nekk compter benn. Ñaareel mooy heure bi ñu toll nii. Pour nga dàq ko dafay compliqué. Parce que moo yor majorité ci Assemblée nationale. Diir bi ngay xaar pour mën a dissoudre Assemblée nationale jotagul. Naam boo ko dàqee di nga wuti ji premier ministre. Te boo ko wutiwaatee majorité ba fa ne jàppal ne suba mën nañ laa dóor motion de censure. Beneen bi nag c'est fini, alhamdulilah. Dafa waroon préparer mentalu les Sénégalais, wax leen ne suba mën naa ko dàq.
Xaar leen ko.
Xaar leen ko. Loolu nag bu ko dàqoon suba, bu ko dàqoon tey ñu ne ko da ngaa war. Léegi foogoon mu utiliser ay termes yoo xam ne ëllëg Foofu la ko mën a jaaree. Léegi wane na pourquoi waratul ànd ak Ousmane. Pourquoi àndatul Ousmane? Parce que suba bu koy dàq danaan mënatul nekk koo xam ne dafa war a jóg pour liggéey réew mi. Am premier ministre boo xam ne dafa jóg pour politique, mu ànd ak ay nitam. Parce que beneen bi mënta wax ne mooy lañ ñu falee nekkatuñu ca, waaye lu muy wax mooy premier ministre day politique. Suba buñ ne ko lu tax nga dàq Sonko, danaan amatuma si moom confiance. C'est-à-dire man ak moom ni ñuy nekk di wéy di continuer ni mënatul ànd. Léegi lim ci jublu rek mooy def ko ci xelu sénégalais yi, mooy suba war na leen ndax. Parce que nag foo nga sànni bal bi ah. Waaye boo dàqee suba rek dañ naan la war nga. Léegi foog nga joxe conditions yi et que day politique moo bu mu wax xam na lu tax mu wax ko. Moo bu mu wax xam na lu tax mu wax ko. Man leen laay wax mooy heureusement ba sénégalais yi mentalement pare nañ, te fi ñu toll nii sax xamu ñoom lu leen digaloon. Xamul ñoom lu leen ñoom lu ñu bëgg. Dàq ko tey. Mais nag bu ñu ànd ak moom foofu, beneen bi aussi dafa am message bu mu doon woote.
Mu doon lancé.
Bu mu doon lancé aussi.
Muy
Au delà si Ousmane. Bu yaa ma wax léegi ne ma am nañu ànd ak Ousmane te.
Te xëy na ak kii wu ñoo ko moom.
Léegi nag li mu bëgg a wax ñooñu. Woote naa coalition bi, ñëwoo leen. Ngeen dem ci app bi.
D'accord et.
Ba may ma ko foofu. Xam lu mu ci.